Monsieur le gouverneur, monsieur le préfet, la police et la gendarmerie ak les services Sénélec, Sonatel, santé ak hygiène ak mboolem presse bi fi ñëw yëpp, ñu ngi nuyu mbokk yëpp. Ñëw fii, monsieur le gouverneur, gannaaw biñ ko yëgalee président de la République, son premier ministre et l'ensemble du gouvernement. Monsieur le gouverneur, ñu ngi lay remercier ci réception yi nga defal comité d'organisation du centenaire Magal Darou Khoudoss fii ci gouvernance. Ñu ñëw fi ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbakke al xalifatul am ak ci turu ndigalu Sëriñ Ahmadul Maxtaar Mbakke, xalifa Darou Khoudoss. Monsieur le gouverneur, Magal Darou Khoudoss yàgg nañ kaa def, wante tey dafa am beneen cachet boo xam ni dafa am importance, mooy dafa dajeek centenaire, 100 at du caaxaan. Ca màggal gi tey du Sëriñ Muntaxa Mbakke mi nga xam ne mooy xalif général de mourides moo jël engagement que màggal gi nii lañ ko war a feete ren, ndax Sëriñ Touba 100 ans ba mu jógee, ba ñu ko jógee Dakar indi ko fii, tam ñaanoon doomam ji waxoon Cheikh Moustapha ne bis bi ko gënal ci àdduna mooy bis bi muy daje ak boroomam, te bis boobee moo am 100 ans. Loolu tax ñu bëgg koo marqué 100 ans yi. Sëñ Mouhamed Mountakha Mbacké mi xalifa bi jël ci engagement bu rëy, dañ koo war a organiser noo xam ne ni Sénégal gépp ak àdduna bépp dañ ko yëg. Loolu moo tax mu jël 100 millions départ, jël 100 millions teg ci table ne lépp lu war ci màggal na ngeen ko ci def. Kon kooku bëgg na màggal gi ñu vulgariser ko, xamal ko ñëpp, porter ko à la connaissance de tout le monde. Sëñ Amadou Makhtar moom it engagé wu ci comité bi yëpp, ku bokk Serigne Touba rek dem nañ ci yow, ñoom ñëpp ñu jël engagement, ku ne am ci gis-gis, am ci engagement pour la réussite du màggal. Kon monsieur le gouverneur, par votre gouvernance, liñ fi wax yëpp dañoo bëgg mu amaat beneen diligence, ndax lu ne bis bu ne ak bis bisam. Màggal yi fi daa jaar yëpp màggal yu rëy lañ, yu baax lañ, ndax waaye nag tey dafa am beneen cachet. Kon loolu lañ bëgg mu am beneen taxawaay daal au niveau de tous les services de l'État, ñu taxawa ci noonu. Ñu bëgg itam màggal gi ñu koy lancé murit yi nekk ci àdduna bi yëpp, biir réew mi ak bitim réew, ak jullit yëpp. Ki nga xam daal liggéeyal borom ba mu sant ko, gërëm ko, may ko lim koy may ca bi ca ba mu ko mayee, dafa wax ne ij'al ruju'i ila xawmi saadatana. Kon Sëñ Tuubaa bi mu amee ndam daf ne fait de mon retour, fait de mon retour pour mon peuple. Son peuple, c'est le Sénégal. La félicité d'ici-bas et dans l'au-delà. Maye sama réew, samay xeet, sama mbokk, sama liggéey bii ma def ba war a ñibbisiwaat, mu nekk njariñu sama waab réew, ñu am texe fii ci àdduna, am texe ci àllaaxira. Kon kooku bu ko Yàlla defee mu ñaanoon bisam boobu mi ñëw dajeek borom, muy dem ba am 100 at, ku def sénégalais wala ngëb julli rek war nga ci am beneen taxawaay boo xam ni, ndax Serigne Touba c'est pas c'est universaliste, du appartenance mouridisme wala ñu mel noonu. Serigne Touba ñëpp a ko moom, ndax l'islam la fi nekkal, l'islam loolu liggéey ak liggéey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu, monsieur le gouverneur, mooy bis bi. Ñu ñaan daayira yépp nag, muy daayira Serigne Touba yépp ak daayira Cheikh Moustapha yépp, daayira Sëñ Bara yépp, ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew, ñu ngi leen ñaan ñu lëkkaloo, xam ne Sëñ Mountakha moo joxe ndigal ci bis bi ñu màggal ko ak Sëñ Ahmadou Makhtar. Ñoom ñëpp, daayira bu ne fa nga nekk ak dëkk bu mën a doon, muy États-Unis, France, Italie, Espagne, tout partout dans le monde.
Fu fi daayira Sëriñ Touba nekk, nga lëkkaloog daayira waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha, waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, ñu def benn bloc, màggal ko, organiser ko noo xam ne ni daaw ñu ko organiser. Loolu mooy cachet bi. Ñi nga xam ne njaboot sëñ Bara gépp ak njaboot Cheikh Moustapha gépp, ñoom lëkkaloo nañ, waaye dañoo lëkkaloo waat ak njabootu Serigne Touba. Kon daayira yi nekk ci biir réew mi, ci daayira Serigne Touba ak daayira sëñ Modou Moustapha yi ak waa Ahibaay ak waa wilaay yi, ñëpp ñu lëkkaloo nekk benn, taxaw taxawaay boo xam ni kenn lekk la ñuy jëmmal, mooy sunu maam Cheikh Mamadou Moustapha. Ndax moom ci boppam, ku ne xam nga ne li Serigne Touba bëggoon lépp defal na ko. Cheikh Moustapha am gis-gis, vision, sens d'organisation, fexe na ba jël baayam andi ko Touba ci kenn yëgu ko. Kon réussir na point boobu. Bi mu ko ci tegoon moo ne ko la construction de la mosquée de Touba, parce que sëñ bi nee na woon, sëñ Touba waxoon na ko: "L'Éternel m'a donné pour l'éternité un édifice qui se dressera jusqu'au paradis." Waxoon Cheikh Moustapha: bu ngeen ko tabaxut, bu ngeen farluwut ba tabaxuleen ko, dana am ñeneen, yeneen être yu ko tabax. Yeneen être yi nag, y a pas un adjectif qualificatif. Ay être mën na nekk être wala ca topp humain wala ange wala leen dana daal, yeneen être danañ ko tabax. Cheikh Moustapha moom it ak volonté am ak organisation, fexe ba am autorisation ci tubaab bi. Tubaab bi ñu koy jox autorisation, lañ ci jublu woon, jàppoon na c'était impossible ñu yombalal ko autorisation, waaye bu ñu xamoon ne mën na koo réaliser, duñ ko ko jox. Waaye dañoo jàppoon toutes les conditions pour mu réunir ko, ndax matériel pour nga transport, train amul woon, dara amul woon. Il va falloir mu gas, taalibe yi gas, ñu defal train bi pour mu mën a indi matériel Touba ak ña koy liggéey. Loolu lépp tubaab bi dafa jàppoon ne c'est impossible, waaye sëñ bi fexe na ba loolu lépp am na. Beneen bi ci des, daf na ko sama njaboot gi na nga fexe ba dajal ma ko. Ku gis xam ne Cheikh Moustapha, njabootu sëñ Touba gépp dajal nañ bañ nekk benn, nekk seenub taalibe, ndax seen baay liggéey ko. Kon Cheikh Moustapha ku mat a wane la, ku mat a wax la, ndax kat tey bu murid demee, muridisme bu demee ba àgg fii, ndax nag sëñ Touba liggéey liggéey, waaye lu ñuy organiser rek ci yoonu murid rek, ci sëñ Mourou Moustapha la départ. Kon nag am nañ njukkal tey jii, sant Sëriñ Touba ci bis bi ñu koy defal, waaye nag am nañ devoir ñu remercier Cheikh Moustapha, wan ko nit ñi, ndax xañ na ñu bari ñu ngi dudd ci ay année 70, 80 jëm léegi. Xale yooyu mën nañoo bañ a comprendre Cheikh Moustapha, mën nañoo bañ a xam kursi Cheikh Moustapha, waaye ñun ñii fi nekk te xam li mu liggéey, ndax nag àdduna moom, bala ngaa xam lan mooy njariñu lii fa mu départ, précurseurs yi war nañ leen xam. Kon nag monsieur le gouverneur, loolu la ñu sëñ bi waxoon, sëñ Ahmadou Mokhtar, ñu ñëw ñu dolli ko. Monsieur le préfet, ñu ngi lay nuyu, ca sous-préfet, ñu ngi lay nuyu ci di ñaan à 3 jours ou à 2 jours di màggal, bu mënee am une petite réunion avec une réunion d'évaluation, xool ba xam les décisions prises ci kii bi, Yàlla def na matal nañ ko wala mataluñ ko. Lu ci matu tam, ñu xool buñ ko mënee mottali, ñu def ko. Bu ko mën nag, ndax nul n'est tenu à l'impossible. Kon monsieur le gouverneur, loolu daal la comité bi àndoon ñëw fii pour wax ko, bëgg tam yow it taxawaay boo ci amoon démb nga gën ko ci am, ndax bis bi dañoo ñor, te ñun bu ñu ñoroon sax dañu gën a ñor, ndax sëñ Mountakha engagé woon.
Màggalu ren bi dafa am benn cachet particulier, moo coïncider ak centenaire bi. Moo tax dañuy ñaan rek chef de service yëpp ñu intégré ko ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ war a am ci bés bi. Di seede rek mbooloo mi tamit, ndax ñi ngi bëgg a yàgg ci Njaaréem. Chef de service yi nga xam ne ñoom ñooy impliqué wu ci cérémonie religieuse yu bari, mën nañ seedeel quand même seen taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci secteur yépp nag. Waaye li nga xam ne moom mooy liggéey bi, dañu koy sas toujours muy kilifa yi nga xam ne ñooy autorité centrale, ñoo ñuy demander que ñuy indi yenn taxawaay ci événement religieux yi. Moo tax su jub see rek, comme ni ñu koy defee nii, ñu dajeeg yéen. Waaye wax nga ko, incha Allah rabbi, ren dinañ ci intégré aspect boobu, te tamit dinañ ko yëgal kilifa yi. Ba tax na nag Lépp loo xam ne wàllu secteur la bi nga xam ne am nañ ci yaakaar ne foofu ngeen ñuy xaar pour ñu dugal seen loxo. Donc foog naa partagé nañ ko, te chef de service yi ku nekk wax nga li nga xam ne mooy matuwaay yi nga xam moom lañ jël. Ci tënk rek ci ndaje bi, ci wàllu wër-gi-yaram, on a juróom-ñaari postes médicaux avancés la yi nga xam ne day am 2 fan balaa màggal gi ak 2 fan après, ak ñeenti ambulance. Mais loolu également ñu dolli ci tamit dotation en médicament, ndax mooy gunge prise en charge pèlerin yi. Loolu foog naa direction régionale de la santé dina jël matuwaay yi pour mun koo taxawee, incha Allah rabbi. Ndaxte nag lim bi mën na màggal comme ni nga ko waxee, lépp loo xam ne ñu ngi ko doon def ci màggal yi mun naa am ren mu am yokkute. Kon loolu tamit foog naa ne su dee màggal gi dafa am innovation bu bees, il faut que aussi service yi jéem a def jéego bu toll noonu pour mën a fekk si dayo màggal gi. Su dee wàllu hygiène, loolu service d'hygiène dina ci lëkkaloog mairie pour désinfecter yenn bërëb yi, muy kër yi ak yenn pénc yi. Ku ne set it wax nettoiement. Donc ngeen jàpp le 19 juillet 2024 mu nekk journée phare bi nga xam ne SONAGED dina ci dugal loxoom, indi pelle mécanique am ak ay camion. Ci wàllu assainissement, donc ONAS engagé wu na pour indi juróomi camion vidange ci diiru 4 fan ak ay toilettes mobiles. Waaye yi nga xam ne moom lañ lim léegi secteur, dafa am loo xam ne commune bi da ci am compétence, te ñiy rafet lu baax teewaayu le maire Serigne Abdou Lahad Ka ak engagement yi nga xam ne jël na ko ci wàllu hygiène, ci wàllu également assainissement ak wàllu cadre de vie, maanaam jumtukaayam yi nga xam ne mairie am na ko, dina ko lëkkaloo ak li nga xam ne moom la état am, ñu defandoo liggéey bi benn, ndax lépp benn objectif la, ñu fexe ba màggal gi gën a jaar ci yoon. Donc état ci loolu lay liggéey, mairie également loolu mooy objectif am. Donc comité d'organisation bi ngeen tegit, yaakaar nañu ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn objectif. Kon kenn ku nekk la nga am da nga ko ci boole rek, su ko defee liggéey bi gën a ñor. Moo tax ñii ñaan nag am na si loo xam ne taalibe yi dinañ ci dooleel service yooyu. Soo jëlee ci wàllu nettoiement, donc dinañ soxla ay limu doomu aadama yu takku. Kon loolu également ñi ngi ñaan daayira yi ak sëñ bi ñu wax ak ñoom ak taalibe yi, kenn ku nekk génn ci bés boobu, ànd kook mairie bu Touba Mosquée, ànd kook SONAGED, ñu boole nettoyer égal nettoiement donc ville sainte de Touba. Su dee wàllu ndox, loolu foog naa 10 camion citerne la ñuy daagaan au niveau de Fort. Bâche yi, dëgg la, sëñ Ousmane wax na ko, bu dina am loo xam ne dina jàppandi, waaye du tere tamit dañuy daagaan rek. Su bee ñëwee baax na, su ñëwul maintenant ñu soog a jël yi nga xam ne moom la comité d'organisation bi am, ndax tamit du doy. Donc wàllu ndox Touba, dëgg la, am na ci nag ay jéego yu am fan yi, ndax situation bi gënoon a tendu, mais fi mu ne nii am nañ ci yaakaar ak forage bees yi ñu def, jafe-jafe yi mun na gën a wàññeeku. Waaye nag lu muy bu gën moo ñu accompagner li nga xam ne moo fi ne. Kon yaakaar naa ne bâche à eau du doy, camion citerne également doy, ndax day gën a tax rek ndox mi bañ a nekk jafe-jafe ci màggalu Daaru Xudoos. Wàllu énergie, Senelec yàgg na di ci liggéey, mooy surtout rek ñu fexe ba courant bi bañ a coupé, et éventuellement ñaanoon ko su amee groupe électrogène bi nga xam moom la ñu war a indi mun na jël le relais. Waaye wàllu courant dafa laaj saytu, moo tax ngeen def ci équipe de veille. Loolu également Senelec engagé wu na ba dina fi wut ay techniciens yoo xam ne ñooy nekk à la disposition du comité d'organisation. Yeneen secteurs yëpp nag mën nañ ko tënk ci ñaar: benn bi mooy approvisionnement et contrôle, beneen bi wàllu kaaraange. Ci wàllu approvisionnement et contrôle mooy ñu fexe ba marché bi produit yi mën a doy, waaye tamit mu tombeek mu am ay njëg yu bees, ñu fexe ba la ñuy jaay ci marché bi njëg loolu dëppook li nga xam moom la yoon bëgg. Loolu foog naa dinañ ci liggéey, te incha Allah ajjuma am nañ ci ndaje. Li ci des rek mooy demander service yi nga xam ne ñoo war a saytu, ñu def sur le terrain saytu également marché boobu. Wàllu sécurité, loolu c'est le cœur des métiers. Donc loolu mooy seen taxawaay, muy fexe ba fépp foo xam ne ay mbooloo ñu ngi fay daje, ñu mën a nekk ci jàmm, sàmm leen, mais également sàmm seen alal, muy wàllu police, muy gendarmerie ci wàllu dem beeg dikk bi sur les axes routiers, mais également sapeur pompier. Donc loolu également dinañ jël seen matuwaay ba lépp loo xam ne taxawaay la ci màggal gi, incha Allah ñu def ko. Mais sapeur pompier également ñu ci bàyyi xel, ndax le 26 wala 27 juillet dina fekk ñu nekk ci wàllu nawet.
Ñu intégré ci également évacuation des eaux pluviales balaa mu leen bett, maanaam muy sapeur pompier, ONAS nañ jël également disposition pour mën a quand même au moins libérer yenn yoon yi nga xam ne ñàkkul dina am ay taataa peut-être, pour soo ko defee dem dikk bi gën a yomb. Donc ñu ngi ci tàmbali ci liggéey, mais nañ ko ci intégré te boole ko également, parce que un mois lay doon avant le grand magal de Touba. Donc teel a commencé opération yooyu mooy liggéey. Li ci des rek mooy li nga xam ne tënk nañ ko fi. Préfet bu Mbacké dina ko ànd ak comité d'organisation bi di ko saytu. Donc di wax rek sëñ Cheikh Aziz Mbacké, foofu la ñuy daanale. Ñu ñaanal tamit réew mi, suñu borom def ci jàmm, mais ñaatal ñi nga xam ne aussi ñoo ko jiite. Donc muy président de la République Bassirou Diomaye Faye, premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak membre gouvernement bu Sénégal yépp. Ñu ñaanal leen ndax ñoo nekk ci bopp réew ba suñu borom defal leen ci ndam mu nekk njëriñu askan bi yépp. Ñaanal également suñu service yi nga xam ne ñooy bokk ak ñoom liggéey bi te yàgg di ko def, suñu borom may leen kattan boo xam ne dinañ mën a mottali yéen bi nga xam ne am nañ ko pour liggéey ci wàllu màggal gi ak yeneen màggal yi nga xam ne moo nekk ci kanam.